Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bisimilah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, man de xam naa yónnati laaj yooyu bàyyi ko ci mu mel ni ñi doon xëccoo réew mi, Yàlla dogal na jeex na ci jàmm. Nan laa ko gisee ak liñ dëgmal, ban xalaat laa ci am ci taxawin leen gouvernement bu yees bi. Bu njëkk bi moom muy wàllu li ñuy tuddee analyse wala jàngat settantal daal. Te suñu boroom wax ne inna fi zaalika laayatin li qawmin yatafakkaruun ak liyatazakkaru ulul albaab. Li ci jëkk mooy mboolem ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di ay jullit, war nañoo xam ni la suñu boroom waxam ne tuutil mulka man tashaa'u, loolu moom fu ne lañ koy dee nattable ci ñi gëm Yàlla ak ñi ko gëmut, waaye Sénégal moom dootuñu ko nattable. Ñi gëm Yàlla, Yàlla wan na leen ko, ñi ko weddi it Yàlla wan na leen ko. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy ancien politiciens yi nga xam ne dañoo sampan parti, moom mii Yàlla jox nguur gi bokku ci woon, muy Bassirou Diomaye Faye. Ñi daa liggéey ci état, ñu xamal leen naka jekk Sénégal daa dégg seenu tur, ñuy feeñ ci télévision yi di wax ci rajo yi, moom ba tey Bassirou Diomaye Faye mii bokku ci woon. Ñu nekkan ci ay moment yoo xam ne dafa siiw ak entreprise ak luy joxe aw tur lu ñu xaman it amu ko woon. Nga xam ne dafa mel ni lu suñu borom dencal fi barab la ba noppi wóorul kenn ku cay foog dara. Ba mën naa ni ña ko xaman jëkk ñi di ko jàpp di ko tëj mu tudd 10% ci Sénégal. Ñi ko xaw a xama ko néew di dégg aw turam bul mën rajo yi ak télévision yi ak ñi wax ci politique, mën naa am dis ñoo ko xaman dara du ca yokk. Jàpp di ñu ko jàpp, rajo yi di ko wax, journaux yi di ko bind, jot la ko xibaar yi di ko wax, politiciens yi di ko wax, ñi ci dégg aw turam njëkk campagne bi ñooña rekk. Te loolu du ñu validé gut candidat yi ba nga xam ku ci ne foo ci toll, yokkut ci aw turam lu romb yeneen 10%. Nga xam ne day mel ni ba ñu validé candidat am, ñu ko may paal di ko gëstu di laaj mooy kan ak fu mu neen, mutul 20%. Nga xool nag ña ko magan ci politique appelé ko moyen ba ci ki nga xam ne ci biir kuréelam la ak xalaatam muy Sonko, ci la ñu ko nomee ñoom waa kuréel ba ngir bu bépp bu kee jàll moom mi mu jàll. Validé gi ñu ko validé mu mën a jàll, ci lay nit ñi bàyyi xel ni nekkate ko moom war naa mën a yor réew mi ci xam-xam ak diplôme. Te bi ñu génnee kaso ak bi ñu wotee mu gañee, ñi mu bokkal réew mi bokk nangoo ne gañe na, mu tudd 8 fan. Loolu kon ku ne xam na ne tuuti mu ko mën saa feeñ na ci. Xool itam yi ko traversé yépp ci ay gàllankoor ci lu war a mën a tax loolu bañ a agsi. Boo tax sax mun ko mi mënti saa itam mën nañ ko cee xame. Xool ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur te doole yi nguur gépp nekk ci seen loxo, muy alal, muy ordre, muy.
Lam de loi yi, muy administration bi, baatu état man de xente wut ak kenn baat ci Sénégal. Loolu lépp ñu utilisé ko ci parti boobu ci ak xatal, donte am na lu leen yoon doon topp itam, bari na ca lu ci xew loo xam ne doole état daa wàll ci njëkk, waaye su dee ak morom ma rek mënut a jàpp morom ma xatale ko noonu ci mbiru ba foo bëgg a dem doo fa mën a dem, koo bëgg gis doo ko mën a gis. Loolu lépp def nañ ko bàggal teewut lañ doon bañ Yàlla def ko muy watan sax mun ko mën tasaw. Loolu day war naa dolli doomi lislaam yëpp ci ñoo xam ne diine ji ñu ne la ci sun borom xam moo ci ne muy diine fa sun borom, te Yàlla rek kay def, te qudratu iradatu ñaari meloom la yoo xam ni lu mu ca nar xaadir ak murid bokk daje, leneen du ko mën a tee am daal. Loolu kon mooy wàllu lislaam gi ma doon wax. Ñu war cee jàngee nag kon lu bari ci xam ne lu ne dox ga doxeenu jàmm ak dal ak teey ak bàyyi dogalub Yàlla xel moo ci gën di melawu jullit. Ndax dafa mel ne bi ñu nee ngadaay li am na te état bi weddiwu ko, bi ñu tiré élection yi, bi ñu ci daalaat ak 4 waxtu nga xam ne 9h30 jot na ci guddi jàpp 10 heures, réew mi diggante rajo yi ak télévision yi loo ci jàpp da ngay gis, da ngay dégg bruit bi ak bari mbooloo mi génn ci mbedd yi, nga xam ne benn manifestation bu mos a autorisé wala ñu mos koo tere ci waa Sénégal doone Sénégal ba tey, moo xam ne bii nit ñi jógandoo nañu ci mbedd yi di doxee noonu, woto yi juyeloo, welo yi di juyeloo, moto yi di juyeloo, ñiy tànku jaar nii, sareet yi jaar nii, jaaykat yi jaay jaar nii, ñiy dox seen soxla jaar nii, te ba waxtu wi ma toog dégguma ci accident buñ ne bakkan des na ci. Kon day mel ni li ci daa indi bu ñu nee ab yëngu-yëngu am na, dara tuuru ca wala bakkan des ci wala ay lacrymogène tàkk ci, ñoom ñii waaj a organisé wu war nañoo xam ne amalu njariñ ña ko daa def, te yàq na ci réew mi loo xam ne jotewut ak lim leen yàqal ak xol bu jeex biñ ci jëlee mooy weddi nañu état bépp def ko ci xeex benn force bu Yàlla àndal ci li muy def, bàyyiloo ko xol li gën a bari ci population bi. Population bi mooy majorité bi rek, ndax bàyyiloo ko xel population bi moo waral biñ ko woteelee amul jàppal amul bàyyil ba noppi mu lem yaari yoon ci ëpp ay xob ginnaawam muy parti pouvoir bi ci ne ko résultat yi génnee. Loolu itam ñoom ñii fii ne war nañ koy jàngee ni buñ jógee te teggiwuñ yoon woowee ñooñu daa jaar itam lu ñu ci def mu feeñ ci li ñuy def ñoom. Waaw, ndax li daa am li nu suñu borom naa wadraba lahum masalan nangam, wadrib lahum masalan, dafay jublu rek nga xam ni ku jaar ci wii yoon daje ñi ci jaar lan dajal, ku teggi wii yoon mucc ci ña ca jaaran la ña ci jaarutoon la leen musal. Loolu la jooju wax foofu laa ko teg. Léegi nag dafa mel ni waa Sénégal Yàlla fajal na leen seen mer ci jàmm. Kon lu waay di wut nga wut ko ci jàmm joojee suñ ko waxan te xam ni Yàlla sakkul àddina ak àllaaxira lu ci gën jàmm, war nañ ko cee xame. Sun mbokki gone yi nekk ci réew mi itam te Lu war a mat at ci ginnaaw fu ñu toll naa sëñ bi daa war a wax te jubluwuñ ci kuréel Sëñ Muntaxa. Ñenn ñi sax di ko layal naa ba mu nekkee bàyyil bàyyi woon na kon kii dóore la war a wax bàyyil. Xam nañ ne baatin ba mu ñaane woon Sëñ Tuubaa dénk ko Macky Sall ci deuxième mandat bi, te wax ne moom waxut kenn dara, waxloowut kenn dara, dafa dem ba fa sëñ ba mu dis ko la mu bëgg, te bañ ci jógee ñoom ñi mënu leen dama leen ameel bor. Kon war nañoo xam ne lam leen doon faggul moo gën liñ bëggan ba noppi bëgg ku caa dugal, ndax lam leen doon bañal buñ ko bañutoon buñ day jot ci réew mi du rafet nii mu rafete, ndax ñoom jaamaarloo ci doole dong mu lañ bëggan, lu waay am jël. Mu tere leen ko, tere na ko ngir moo war a sooy Sénégal ba loola dal rafet itam, ndax mandat bi jeex na ci démocrate, wate nañ ci démocrate, gañe nañ ki ñu gañe ci démocrate, ki ñu fi teg teg nañ ko fi ci démocrate. Loolu Yàlla mën naa dogal feeg 100 at ci kanam dafay ñuy dox ci boobu nos, deret du fi mas a tuuru mukk, nit door a falu. Kon bàyyiloo gëm leen ko bàyyiloo moom daal dañuy gis njariñ li. Biñ agsee ci lam leen doon faggul itam, muy buñ ciy jot ñu jot ko ci ak dal ak tegu ci yoon ak yëfi nit, Yàlla yëkkati ko teg na ko ci seeni loxo, te génn kilifa diine ñëwu ci bu ma xam mbaa boog di ci murid bi, ndax kilifa diine it buñ koy wax ci biir murid gi bëriwul, mën naa ne sëñ bi rek, ndax ñëpp ay dongaam lañu. Ñun ñëpp buñ bokkoon jëm ci barab fi ñuy tuddee ay kilifa te sëñ bi jëmut foofa it, Sëñ Tuubaa du jëm foofa, du bàyyi dongo yi ñu jëm foofa. Loolu itam kon te doxeenu xaqiiqa la boo xam ni dafa xóot am def mënuma ci xóot, waaye ku xam dara ci Yàlla, xam dara ci tërëliinu Sëriñ Tuubaa, xam dara ci Sëriñ Muntaxaa, dara dara, xam ni ku xam ku tee nit ñi am jàmm, wala nga bëgg leen a not, wala nga bëgg leen a néewal doole, tam mënal la dara, sañ laa digal, sañ laa tere, te bu la waxee nga def, loola du mat 24 heures. Nit ñi ñëpp loolu lañ xam ci moom. Bu Yàlla dogalee loolu amul it, la muy ñaan boroomam ba loola faju ànd ak jàmm, suñ borom may na ko ci boppam ijaaba ak xabal boo xam ni saa bu loola amee, ku xam dara ku ne xam ne lii ñaan bu nangoo nga ci. Xeeti ñi nga xam ne dañuy dox ci weneen lef di wane ne xam nañ dara ci kumpa, moo xam dañuy gisaane, moo xam dañuy tëni, moo xam dañuy xaaw, moo xam dañuy fanaan, moo xam dañuy listixaar. Sun borom wane waat na ni nguuram gi moom rek ko moom. Lam mulkul yawma lillahi alwahid alqahiri. Te itam yamullahu ma yashaa wa yusabbitu. Mën ngaa xam ci moom dara, mu far ko sa ginnaaw te du la woon ne far naa ko, saxal fa leneen loo xam ne dana ko umpale. Loolu boo demee ci docteur yi nga xam ne ñuy defal jigéen ñi écho ak photo li ñu àndal, toujours ñu ci am déception. Ba tax na kon ñaan ak wax li nga jort ak li nga bëgg, jullit bu ne sañ na ko, ku gëmul Yàlla it sañ na ko. Waaye nag dogu ca dogu goo xam ne da nga koy taylee sa pas-pas, wala nga dogu ca dogu goo xam ni da nga koy waat, wala nga ne indi média bi nga bokk ko wax, image bi des, say doom di ko gis, say soxna di ko gis, say doom di ko gis, bu ëllëgee ba noppi suñu borom taxaw wane ne man rek mooy waahidul qahaar wa barazu lillahi jamii'an, moo ne moom ab taxaw suñu borom doolu day di indi ab taxawaayam. Bu boobaa wa barazu lillahi waahidul qahaar yi day daal di feeñ, kattanam ak coobaram daal di fi feeñ, lee nax saay lim nar am tabakkaar lu ko topp. Rawatina nag ku ko wax ci tàndale moom nga xam ne tegoo ko fenn, denc benn xam-xam, dañ laa fay wala ngay publicité nit wala nga jaare ko ci gërëmal nit ñi. Gone yi nga xam ne Yàlla leen mayut seen vitesse tension di dox ci réglé, buñ meree mën nañoo wax lu ne, buñ bëggee mën nañoo wax lu ne, ñoom itam lu mel nii ma wax fii rek lay wax foofa. Saaga ak discuter Ak fekk ko Yàlla warmaal nga di ko jël ay baat, loolu rek lay wàññi. Ñoom ñu teew nag, li ñu war a njëkk a jàngat ci seen bopp te góorgóorlu ci mooy ñëwee ki bët di gis. Lii ma wax lépp ni ma leer ni leen li war a leeree, ndax am nañuy xel. Koo wuutu gis ni mu daa bayee, gis ni mu daa demee tool, da di gis ni mu daa séddalee añ bi, yii surga añ, ñee duñ añ, ñee duñ dem tool ba noppi di añ, ñii di dem tool te duñ añ, ñii di tànk bu ñuy dem tool, ñii di war, ñii ëppale ay doon, ñii ëppale ay sas. Ñi gis nañ ko tegal nañ ci seen bopp bët, te ay bët jëriñu lu weesu gis. Jant bu leer nañ ñi ci lañu ne. Loolu moom dañ ko war a takk sànni ci àll ba, moo xam discuter la, moo xam faj mer la, moo xam fayu la, moo xam leneen, ndax loolu lépp Yàlla jaarale na leen ci fii ci lu diggante 2021 ak léegi ñu gis lépp. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci administration, nga xam ne état leen di nommé, bu Yàlla dogalee régime bii di waaj a ñëw taxaw bee tamit lem seen laltu, ku ñu ca nommé séddal bis bii, moom mi ñu fal na sédd bis bii. Ndax Macky Sall mi fukki atam ak ñaaram yi, boo xoolee guddi gëm njëkk a dañ ko njëkkee wax wiiw Abdoulaye Wade joxalante moom ak lenge yi, ak guddi gii mu war a mu daanoo, nga xam ni fekk ay bis war naa joxewaat lenge yi, bu ko Yàlla dogalee mi ngi mel ni génn guddi moo gënte yam. Li fi bànneex naax saay na, li fi mer dootu jóg ci xole ñooña, te lañ bëggan ci ba taxal ñuy suspendre wate yi ak di ko diisal ak di ko woote ci dialogue ak jékki-jékki di tëral yeneen ñu tëralin, lépp mu gënte yam mujj fenn. Kon ñoom loolu doon leen ak waar. Nii ñu def itam masa naa ko wax koor daaw xamu daaw ji, mooy yeneen diis diis yi état mën na ko woyofal, lu mën a dox ànd ak jàmm ak woyof ak sutura lañ ko def. Ndax fi mu ne bi mu dogoo ci génne ñu tëj, génne nañ leen taxat demut dara yënguwut. Kon bañ leen di ba ñuy jàpp nit ñi ak foo bëgg a jaar ñun la doo fi jaar, ak foo bëgg a dem ñun la doo dem. Kon ba tey loola bàyyi leen yoon def liggéeyam, maanaam nar a def li nga bëgg a def la yan ko yoon, waaye saa boo bëggee mu dañ doo ci diglu yoon. Ndax yoon néewut nañ di nit ñi ci kaso yi, néewut nañ libéré nit ñi ci mbedd mi, néewut nañu génne libéré politique yi, moo seet seet def ko ci coobareem. Te bi mu ko defee yoon néewu ko li nga def bu doo ko def. Kon ba leen yoon di téye, ndéem yoon a leen téye dafay ànd, waaye bu doon déet loola doon. Mu ngi noonu nag Sénégal ñàkk na ci alal loo xam ne Yàlla rek xam ne toll, ñàkk ko ci ay bakkan, yàq ko ci matériel, noonu la ko aw nit. Te bu dee bañam ñoom ñu wuutu ko moo tax mu di ko def, teewul Yàlla moom def na am doon def. Kon walaakin laa yaf'aluuna maa yuriid boobu ñun ñëpp ko war a bàyyi xel. Loolu ñoom ñoo ko war a jëkk def muy seen nit. Wow bët boo xam ne ku la ñaan nga ne nañ bàyyi yoon def liggéeyam, te bu ñu la nee bu agsee na nga ca wax lu rafet wala nga jëf ko ci, nga ne waaw ba noppi defoo ko, lépp échec la indil ñi ko doon def. Loolu ñoom ñii doon war nañ ko koy jàngee, xam ne kilifa yi diine yii ñu nekkal, rawatina man fi ma bokk muy kër Sëriñ Tuubaa, loolu dong luñ seqal état, soxla luñ leen dara luñ leen di ñaan. Bu dee lu ñu war a def Tuubaa, dégg naa sax ñoom ñu diggee ko bi ñëwee Mbàkke, Bassirou Diomaye Faye mii bi ñëwee Mbàkke dégg naa mu diggee ko ci ndox mi ak assainissement bi. Defe naa xamatuma lu ca dolli ko daal, ndox mi ak assainissement bi daal defe naa boole na ko ci. Bu dee ay yoon, bu dee leneen, nañu xam ne du lu ñu war a may waa Tuubaa. Dëkk boo xam ni ña fa bindu mën a 350 yoo xam ne bii ñoom ñëpp a bindu am ami identité lii mu kàllaf, te lu ëpp lu jege 200 yoo xam ni dañoo bindu wut wala seeni këyit identité yàqu, waaye mat nañoo wote, ay mu kàllaf lañ ami kër. Boo ko boolee ak lee kenn du xam nu mu toll.
Yaari lu toll noonu yoo xam ne ni doonaguñ ay mukallaf, ñenn ñi di jigéen, ñenn ñi di gone, ñenn ñi di ñu wéradi, ñenn ñi di màggat wala yettam, ñu ngi waat Tuubaa. Bari na Sénégal gii ñoo xam ne xam nañ ne bari na région lëm bu am ci Sénégal boo xam ne benn dëkku tubaab bi ko ëpp mbooloo. Région lëm laa wax, ñeenti département mën nga koo boole ci yenn régions yi, benn dëkku tubaab bi ëpp ko mbooloo. Kon liñ fiy def dañoo war a jàpp ne région spéciale la ñuy dajale fi benn barab def ko, te loolu yomb naa gëm, ndax boo xoolee ni ñuy fayee courant, ni li ñuy ñàkk ci crédit téléphone ak connexion ak li fiy dugg ci lu nit di jëriñoo ci lu ñuy lekk wala lu ñuy jaay wala lu ñuy sol, amul benn marché bu wala fu mbooloo di daje fu koy utiliser ni ko waa Tuubaa di utiliser ci anam yëpp. Kon li jëkk ci li ñu war a xam mooy population la boo xam ni dañoo bokk dajaloo fi benn barab, jógee ci ay dëkk, ñu war leen a aar, war leen a saytu, war leen a wutal lépp loo xam ne état ko amel citoyen yi, joxe ko gratuit, kenn ni ñu koy joxee Ndakaaru, di ko joxee Ndar, di ko joxee feneen. Bu ñu noppee ba loolu àgg nag, bu ñuy may sëñ bi wala ñu di ko sant wala ñu di ko dimbali, ñu jëmee ko ci yeneen dëkki murid yi nga xam ni lu mel noonu dañ koo war a am te xëy na amaguñ ko. Waaye Tuubaa moom li ko état amee képp bu nu ko joxee dana noo doy, du soxla moom mu nuy dolli dara. Waaw, ndax nee muy def Ndakaaru kenn ni neexalu ko, benn sëriñ ñaanu ko, dañuy fay lempo, dafay droit, te loolu lépp nangu nan ko te noonu koy def. Fi mat a tëli fépp ak fi mat a yóbbu ndox ak écran public bi lépp ak paj mi ak kaaraange bi ak sécurité bi ba mu def ko ci dëkk bi ni mu waree. Bu noppee nag li des ci réew mi lépp it, dëkk bu ne yo barab bu ne mu sàmm ca loola ba réew mi seen sécurité mat, ba ku waay lu waay liggéey yéeti man ca am teraanga, man koo jariñoo ci lu lew. Loolu dana wàññi chance bi, ndax bari na ko liggéeyiwut, dafa yàgg liggéey, ñu sàcc ko mujj fenn. Tukki bi ñuy wax itam daan loola dana ko wàññi. Muuri ci réew yi nga xam ne ñoo am gerte, ànd ak ñu am expert ci wàllu gerte, ba am jiwu bu baax boo xam ne dañ koy laboratoire essayé ko, génne échantillon bi ba xam ne doom bi mën naa sax 100%, amul benn defa, ñu livré ko Sénégal. Bu ñu leen koy lebal, lebal leen ko, bu ñu leen ko may, may leen ko. Matériel agricole bi ñu dolli ko te teg ko ci yoonu ku mu fekk ca dëkk ba nga baaxoo bayee tey bay, ñu jox la solo la nga mérito, bañ ko jox ko koy jaay, bañ ko jox ku ko liggéeyewut, bañ koo joxee itam ci turu mbooloo moo xam ni turu mbooloo may tax ñu joxe ko, teg ko ci benn loxol syndicat, mu dem ak moom, wala mu jënd gerte ak daaw, wala mu jënd lu baaxut, bu ñu ko di ko jox saamaas bi mooy ñun ñii tuddee ay baadoola, ñu topp ci rajo yi dee di wax ak journaux yi, ngay boole sonn te ñooñu duñ gis seen bopp ci seen bopp. Loolu nag dara jiitu ci ministère bu ñuy fal bu ne muy ko xam loola, maîtriser ko ba noppi dëkk ci di ko vérifier ci lu dul koy ci bureau rek di signé. Ministère yu bari yi ñu wàññi ko, sakkanal ko alal réew mi. Député yi ñu wàññi ko, sakkanal ko alal réew mi. Yenn salaire yi ñu wàññi ko, sakkanal ko alal réew mi. Ba nga xam ne transport bi dana woyof, sàmm gi ñu dimbali sàmm yi ngir loolu, géej gi ñu dimbali nappkat yi ngir loolu, kaaraange yi nga xam ne ay étranger dafay ñëw di ko yàq wala ñu di ko dévier, ñu wàññi ko, ba nga xam ni ku amoon benn junni képp itam mu fajal la soxla soo xam ne 20 000 yii ci li régime bi wees daw ñoo ko fajal. Te wàññi yenn diis diis yi, moytu toppante, moytu fayu, te jaboote ñëpp, te xam ni ku jaboote ñëpp, kii yàq yow lay yàqal, kii sant yow lay sant, kii tooñ yow lay tooñ. Doole ji la Yàlla jox nag, yërëme ko jaam ñi moo tax Yàlla di ko joxe. Bokk na ci addis yërëm leen ñi ci suuf, ñu ca kaw yërëm leen. Loolu bu àndee diine ji ñu aar ko ba kenn ku ne mun xaqida, xurriyatul mun xaqida mu am ko ni mu waree, li mu gëm mu gëm ko, ñu bàyyil ko fi. Kenn bañ a tàbbi ci pas-pasu jàmbur, waxuma laa nag di tàbbi ci kilifaam. Ñu koy def ñu arrêté leen, Ku ñuy jàpp ngir yoon itam ñu teer laa àtte ba boo defut dara ñu teer laa bàyyi. Ku am doole tax nga bëgg a téye ab jaambur itam, moo xam da ngaa fay, moo xam leneen, naa nañ ma ko yaral, daa bëgg carrière am yàqu, yooyu yëpp ñu di ko vérifier di ci teel a jëm, te lu jëlul dëgg ñu di ko diri sànni ci àll ba. Te ku muy àndal mu ànd ak moom ngir lu jëme Sénégal kanam. Bu amee alal du moom nag buy mayee mu may kooka, waaye na ko mënut ak dàq ko man ak diglu ko yàq ak koo xam ne bii intérêt ci la nekk, nguur gu ñëw mën naa ànd ak moom, muy ci ñuy wax ci wax sa xalaat yi, muy bind ci journaux yi, muy leneen. Loolu moom dafa mat a moytu. Li ma wax nag Sëñ Tuubaa kese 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 moo tax ma wax ko. Waaw, Yàlla Sëñ Tuubaa defal tawfeex nag te waa réew mi itam may ko mu noyyi, ndax premier gouvernement boo xam ni borom jógewul ci benn gouvernement te mën naa am bu njëkk bi léppay dañ, loolu jërul gën yàkkamte bi. Waaw, te ñi nga xam ne mën na leen a may nopp ci ñu di ko wax dara jiituwu ci suñ kilifa yi diine yi lislaam yi. Mën na fii ma bokk muy ko Sëñ Tuubaa, xam naa ne na Abdou Diouf defan suñu laat, Senghor dafa ne suñ Fallu, Abdoulaye Wade dafa ne suñ Saliou, bu ne defee suñ Muntaxa nii dana noppalu moom ci biir yoonu murit. Kilifa gu ko gisut du la naqari, kilifa gu mu gisut du ko naqari, ndax noonu koo xasee ma nekk sëñ bi Sëñ Tuubaa teg rek mën na ngaa ñun ñëpp. Ay benn benn gone yoo xam ne bii xëy na seen bëgg-bëgg bopp la ñu am, ab essence la ñuy ñaan daawat ak ñooñaay jàmbat loola, te loola musta bari, maanaam du lor. Léegi nag conseil loolu lay jëriñ, mooy sama ci nangam, mooy réew mi nangam, sa jëw agsi na fi, nit ñi kat ñu ngi lay sikk, nga diglu loola sa nopp biir ba ñu leen di ko càmbaraat di ci sàkk koo cay waxal, xam ne moom li mu war a am lépp am na ko, ñoom ñi ñëpp ay sërëm lañu ak di doomam ak di dongaam, comme woon ak ñàkk teggin murit yi woon la ko mu njëkk a def loolu conseil. Bu dee waaj a tëral loo xam ne xamugum nu mu ca war a doxee, mu wax ceeg sëñ bi, wala mu si sëñ bi jaarale mu nangu caa jaar. Tey moytu ndéy lu senn, bu dee dem da ñàkk yónnee ci sëñ bi, mu ci yónnee ndaw yoo xam ne dañu sennal secret te la ñuy yem fañ leen yem loo. Bu sëñ bi yónnee ci moom it mu sàmm loola te yem ci te boot ñëpp. Waaw, nit kenn mënu koo jënd. Sëñ laa dafa waxal sama war ne ko lii ma la wax mu nekk ci xolu murit bu ne, mën ngaa dégg nag ku la wax lu wuteeg lii ngir bëgg gum la bëggal dara wala ragal gum la ragalal dara. Man mi nga xam ne bu ma matee ku may ragal ku dul Yàlla góorewuma, ndax sama waajur la kenn ay noonam naran bu ñu ko aman man du ma feeñ jamono, te dañoo ne ba seen doole jeex takk bañ delloo ko ma door a feeñ jamono. Kon man warutuma ragal wala may bëgg wala may yaakaar ku dul Yàlla saa borom. Loola mooy li fi ne. Jox sëriñ si seen cër daal, te li ciy dugg ñu nangu ñu ñëpp ko yëg, te luñ ci soppi lu mu dëng dëgg dëgg ñu nangu ko caa soppi, te wàññi nag lépp gouvernement bi, lépp député yeeg Sénat groupe moom, te politique bi ñu tëggaat ko, tegaat ko ci weneen yoon woo xam ne bii bu ngeen tolloo te ci élection coow du ci am, dafee ko dëkk dafa fixe boo xam ne bii lu mën a xew buñ ci àggee day am. Lii tax a mën a wate ñu yombal ko, benn tey ñu dimbali nit ñi di leen fekk ci seen kër yi comme ni ñu leen di fekkee di leen jox ay garab yi docteur, wala ñu wutal ko central yoo xam ne ñëpp a koy am di waxe njëriñul dentité. Bu ñuy waajee wate itam seen yitte yëpp ñu jëmee ko ci leeral ko nit ñi, te ñu topp ci mbedd mi di soow rek ba ku bëgg a wate man koo def, ku bëgg a posé candidat man ko, lépp xeetu bëri ci seen diggante ñoo xam ne nit ñaa ngi xel. Boo amee xel mu rëyum sol nit ñi ci biteel, war ngaa xam ne nit ñi am nañ xelum xam ne xel ñu ci biteel. Man daal loolu laa ci xam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.